Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Am na doole waa su bëree daan su jàppee daan da xale la am na doole waa Petit ye Petit yo Petit xale la am na doole waa Petit ye Petit yo Petit xale la am na doole waa Petit yo Petit ye Petit yo Petit xale la am na doole waa Petit ye Petit yo Petit xale la am na doole waa Petit yo Petit xale la owe amul jaay ta owe owe amul jaay ta owe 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 amul jaay ta owe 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 amul jaay owe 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 amul jaay ta owe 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 ke dara da ko yo fi ge jaay dara da ko yo fi ge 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 jaay dara da ko dëkk yo fi ge dara da ko dëkk yo fi ge jaay dara da ko dëkk yo fi ge dara da ko dëkk yo fi ge yaay dëkk yoo fi gee dara dàqu ko dëkk yoo fi gee yaay dara dàqu ko.
Waa ndeysaan ndeysaan, jëlal xale yi li ñuy bàkku. Waa tey boo leen gisee li ngeen xam ne Kewel gi TV, Kewel gi info moo seet se ki nga xamante ne ni mooy Petit L'Enfant di mbëru Yoff. Waa di leen wax ni combat bi le 20 la. Petit L'Enfant, l'espoir de Yoff. Petit L'Enfant mbër mi nga xamante ne fu mu bëree ñëpp kontaan. Waaw waaw, kokoy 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 suñu mongol wi. Aca met mongol a ngoog. Laafa yow da ngay suus. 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 Pep kaay. Tata tata ras jabram ras jabram. Suus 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 suus.
Suus suus. Là c'est bon.
Ku jage wax jar. Yille tay maray la, yille, yille, yille tay maray la,
Yille tay maray la.
Iyawo,
ille tay maray la, ille tay maray la, ille, ille, ille. Aye, iyawo, ille tay maray la, ille tay maray la, ille, ille, ille tay maray la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi fii ci Yoff seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Petit L'Enfant. Petit L'Enfant nag mbokk yi moo jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Yille, moo jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Yille le 20 août. Defe naa ne ku ñëw arène nationale, comme ni ñu koy waxee rek, dañ ciy jaajëfal ki nga xamante ne mbokk yi mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Combat bu mag bi dox ci diggante ki nga xamante ne mbokk yi mooy Jeex Jàmm ak ki nga xamante ne mooy Diop 2. Waaye nag tey mbokk yi Petit L'Enfant lañ seet si. Gis nañ mbokk yi ambiance bi nga xamante ni Petit L'Enfant def na ko ak ay mbokkam. Waaye nag dama koy bàyyi mu nuyoo rek ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Petit L'Enfant, nuyu naa.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Wax ne auzu billah mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla di julli si sangub sangam yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem, di nuyu njaboot ak axlu laay gépp, njaboot ak axlu bayti rasool gépp. Waaw, di nuyu fi ma fekk muy Yoff, nga fekk ma tey fu ma neex, muy sama fierté, fi nga xam ne fii la ma Yàlla na too ma juddoo fi, juddoo si tundi la bu. Maa ngi nuyu waa Yoff gépp, di nuyu waa Yoff gépp, di nuyu sama grand àll, di nuyu tamit sama staff bi fi fekk ak fan ci club bi ak ñi nga xam ne samay dëkkandoo lañu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama gaay yi ñëpp daal, gang bi yëpp maa ngi leen di béggee. Waaw, di nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey ma ñëw fekk la fi sa biir mbokk, fekk la ñu def ambiance di waaj combat bi. Dafa mel ni ku leen gis ni ma leen fekkee nii, dafa mel ni noppi na.
Waaw, gars yi noppi nañu ndax dañu sonn te dañu soxla, te defe naa bi mooy suñu premier combat.
Bi mooy sa premier combat?
Bi mooy sama premier combat.
Lan moo tax nga ne bi mooy sa premier combat?
Waaw, ndax bii laa jàpp ne mooy vrai petit, vrai mbër dëgg dëgg dëgg. Waaw, bi mooy sama premier combat. Yi ma mbëree yëpp, Yàlla xam ne tollootuma fen.
Nga bëre 5 combats, am 3 victoires, 2 défaites, bi nekk sa sixième combat nga bëgg ko jàppee sa premier combat. Lan la, fan la combat bi toll ak lan nga wàccaay ba mën a jàpp ne bii mooy sama premier combat ci arène?
Ndax bii laa fas yéene doon mbër wala ma bàyyi bëre rek, ñaar yooyu moo si am. Bii laa fas yéene ñaan Yàlla doon mbër. Yàlla nag mooy kantale, mooy matale mission, te maa ngi ñaan Yàlla yéene bii ma am, Yàlla matalal ma mission boobu, ndax dafa jot. Ndax boo nekkee xale, nekk feex say morom, dëkk Yoff, Yoff yaakaar la, Yoff am fu lay séentoo, bañ ba tuddee la l'espoir de Yoff, kon amatuma droit def erreur. Dama nekkoon nag doon nekkoon si dynamique boo xam ne concentré wu ma woon si làmb dëgg-dëgg, mais si atin jëm dinañ xam ne Yoff am na espoir, te incha Allah li Yoff bëgg muy ndam, muy champion, te incha Allah yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak fan wu gudd rek, ban métandi ban objectif bi am noonu ñu matale ko quoi.
Nga nekk espoir Yoff, dugg ci koo xamante ni, parce que su ma déggee nga ne combat bi ci laay duggee ci làmb wala ma jaayee fi génn làmb, ngay daje xale boo xamante ni làmb da ko bàyyi xel, mu Yille, làmb da ko bàyyi xel, waa jàmm gën dañ koo jox bopp, nga bëre ak moom, te coow li nag bari na trop ci sa côté.
Waaw, Yille booy xool làmb sax boolewuñu. Am nu mu demee.
Lu tax làmb boolewu leen?
Am nu mu demee sama carrière rek, ndax man boo xoolee ak ñi ma jógandoowuloon ak li nekkoon sama ginnaaw, bu ma continué woon si lancé boobu noonu tey Yille mii nii max moom làmb duñu boole. Mais nag dama koy sante Yàlla mi nga xam ne suñu borom, ndax ab jaam bu xeebu laa, ba pare gëm Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon damay nangu lii nga xam ne moom la ma Yàlla teg ne sama carrière nii la waroon demee, mais man dama sam part de responsabilité, te lii de sama carrière nii xam naa ne su ma ko zéro woon dëgg maa Yille làmb duñu boole, ndax bokkuñu adversaire yu ñu bëreel, bokkuñu nombre de victoire.
Mu jóge ci ay défaite, defe naa yow tam ci ay défaite nga jógee wala ci benn défaite nga jógee. Sa diggante ak moom lan nga ci nar ba na ci ngay des ci làmb?
Waaw, sama diggante moom ñëwee mbër, lépp luy làmb laaj ma def ko muy mbër, lépp lu mbër di ñëwee combat bi dama ko fas yéenee ñëwee incha Allahu rabbi.
Nar a ñëwee parce que gis nañu comme ni nga ko waxee, ci doole nga nar a ñëwee, ci entraînement, ci wàllu mystique wala boog mental bu fort, naka nga nar a ñëwee jàkkaarloo Yille?
Waaw, mën naa ne entraînement naa li may entraîné ba pare. Ànd naa see sama waa écurie Yoff, ànd see sama coach Abiboulaye, di ko nuyu bu baax, di ko masawu coono. Dañ ko doon yee 5 heures du matin, ñuy ànd di contact ji, man moom, ay Modja, ay Ama, ay Demba Thiaw, ay doomu Yoff. Di ñaanal Modja combat bi mu jëm tamit le 10, ñu ngi ko siy ñaanal Yàlla ndam, ndax soxla nañ ko, ndax boo xoolee maax moom rek a si des. Te Yoff incha Allah soxla nañ combat yooyu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Le 20 ñu dem incha Allah, Yàlla tamit may ma ndam. Entraîné naa li may entraîné ba pare. Actuellement mental bu fort rek laay demee, te macha Allah sama mental tranquille na, aw ma benn pression, maa ngi mel ni ma war a mel, maa ngi sentir sama bopp bu baax a baax a baax.
Mais ku la gis nii nii dafa mel ni rapidité ngay entraîné ak vivacité.
Waaw, ndax dama combat bi dafa yàgg, presque 5 mois lañ ko préparé. Chaque jour ñuy dem salle. Comme bu ñu demee salle ba combat des presque un mois, daanaka foofu amatoo droit dem salle, wala booy dem salle leneen ngay liggéey, mais pas nekkati di yéeg di def musculation. Waaw, combat bi nag toll na fii, moo waral ñu liggéey si beneen facette bu dul ci poids yi daal.
Waaw. Wàllum xeex.
Waaw, wàllum xeex man moom, wàllum xeex, wàllum bëre moom kenn du ma ko wax. Li làmb laaj dama koy def, ndax doomu lébu laa, du ma ragal, du ma dellu ginnaaw. Gis nga fii booy sànq sax da ngay gis saa gis booy yu dóorante. Lébu kenn xamee ko ragal, histoire rek lañ ko xamee jure. Te combat bi dama siy jure, damay bëre, damay daan incha Allah rabbi. Billaahi moom moo ñu mayul jure man, ndax xam naa du mbër muy taxaw di jàkkaarloo man naan day xeex, man xam naa loolu.
Boo sampee say sànq suul jàkkaarloo gi le doo gauche droite, da nga njort ne day wori.
Yile li ma ko waxoon rek dama ko xam, dama ko wax naa ko sa plateau, dama ko xam, du mbër muy taxaw di xeex ak man.
Nan lay bëree?
Yile xam naa ko, yile bu day ñëw yàgg-yàgg fi mu jëm xam naa ko. Yàlla xam na ne yàgg-yàgg day ñëw.
Kon njort nga ne boo ko dooyee gauche droite mu daw yoon.
Yile Yàlla xam ne day ñëw, du ko fa saxaar. Ñi ma ñëw taxaw di jàkkaarloo man fii booy dañuy juree. Lébu amul ragal, fit ak jom la ñuy demee ak njàmbaarte. Moom la suñuy maam doon demee, suñuy maam jël jox suñuy baay, suñuy baay jël jox seen i doom. Tey ñun loolu ñoo mission boobu ñoo koy matale. Fii booy bu amee ku nar a ragal sax dama naan saa toogal nga dem xaar te xam ne man maay dem. Làmba ji man maa engagé wu sama bopp, du course, du xarit, du kenn, man la am personne, man maa soxla.
Combat bi dina gaawal, dina yéex?
Ah, man daal li ma samay coach digal dinaa ko def. Lii làmb laaj incha Allahu rabbi si biir géew gi dinaa ko def, mais xam naa du ma diriger benn yoon.
Su arbitre sifflé nga dóor ko gauche droite, ñi leen na daw, ñi leen na dagit sa tànk.
Man bëre laa gën a man, xeex sa manuma ko.
Noo def, da ngay mbot wala da ngay téq?
Yàlla xam na ne bëre laa gën a man. Billaay wallaay taala, ñi may àndal Yàlla def na ne Yoff tiituñu si man bëre, ndax topp neen ma fu ne si mbapat, seetaan neen ma mbapat. Li ñuy jooy si man Yoff du bëre. Li ñuy jooy si man buñ jigee si combat bi nii dinañ si liggéey, te incha Allahu rabi li ñuy jooy si man buñ jigee si combat bi dinañ si liggéey. Mais Yoff li ñuy jooy si man du bëre, ndax bu dee bëre rek macha Allah Yàlla am na lu ma si dénk bu baax a baax. Du sama morom bu may jàkkaarloo bëre non nga may manipuler si bëre. Au contraire, man su ma dajee ku dul bërekat sa laay am pression, mais su ma dajee mbër dëgg bërekat kon moom ni ko goxam di ngembee yëkkati ko mu àndax people bu mat sëkk, non boobaa ngay xam man maay kan.
Yaa ngi moom ko ëpp doole?
Yële bokkuñu doole sax, mais bu ñu jàppantee dinañ xam ko ëpp doole, mais bokkuñu. Gëm naa.
Lu tax bokku leen doole?
Waaw, gëm naa ne bokkuñu ndax gis naa ni muy entraîné.
Lu muy entraîné moom lan lay ëpp lu muy entraîné?
Gis naa ko, gis naa ni muy entraîné.
Fan nga ko gisee? Da nga yóbbante wala nga yónnee wala?
Du ma yóbbante, nee naa la moom fi mu dëkk dama ko xam, dama koy am ordre.
Ah, da nga fa am ñoo xam dañ la jox information gratuite.
Dama ko gis muy entraînement si dindi, loolu du entraînement bu ma mën a daan.
Lu muy def sëf.
Billaay wallaay taala, yile dama ko xam de. Billaay wallaay taala, li muy entraînement mënu ma daan, te lii mu yor noonu mënu ma daan.
Li mu yor nii da nga ko xeeb.
Mënu ma daan si kantonu suñu borom, Yàlla xam na ne bu gëw ma ne mën na ma daan. Saa man ñi may contactal ñoo dàq bëre yile fuuf, moo ji amul moromam buy takk ngemb dàq.
Yile ay Siteu lay kontaagal, ay Mama Lamine, ay Abou Ndiassé, ay Tidiane Faye, ah yile ñoon lay kontaagal, xam nga nag ñooy ay ndaanaan.
Abou Ndiassé su ma paree si combat bi si moom laa jëm incha Allah.
Waaw, Abou Ndiassé am na combat.
Su ma bu paree moo kii ku si daan ma jël ko.
Moo Giro Seras.
Yàlla xam ne sama place si làmb laa bëgg a jël, te lay temps dafa jot. Nee naa dama koy jël, mënu ma ko jël, ma bàyyi bëre toog àndax samay morom jàppale leen, noppal sama bopp, noppal samay xarit.
Lan nga koy wax? Moo ngi lay seetaan.
Waaw, du ma ko wax leen dul mu dëggal boppam rek, na dëggal boppam, li mu wax na da koy def, na dëggal boppam incha Allah.
Lan la wax na da koy def?
Waaw, ndax fan yii daje neen stade maax moom ñu jaay yëfi banlieue, te ñun xamuñu ne ñun saa yi banlieusard yëngaluñu.
Da la doon jéem a linjaa.
Waaw, du ñu jéem a yëngal, di ñu jéem a loolu dépassé wuñu sax. Li muy def noonu di xataraayu, Am na fu mu ëppee solo mooy bu ñu tëjee géew gi, maax moom kese la. Kenn duñu rax, maax moom rek. Boobaa nag non, ngir Yàlla bu mu tëwëri na ñëw ñu sampa jaaga.
Ngeen jëflante ko yéen ñaar.
Billaahi wallahi taalaahi, na ñëw ñu sampa jaaga. Sama tànk kanam bu ginnaaw bu kanam, barki Limaamu laa du fekk bu ginnaaw.
Tee ngaa bañ a dugg ci loolu.
Yàlla seedew du fekk bu ginnaaw. Sama tànk kanam du fekk bu ginnaaw. Billaahi du ko fekk.
Kon combat bi daal, su ma déggee, dafa am leneen loo ci bëgg a wane lu bokkul ak li nga jotoon a jàll.
Dafa jot ma jël sama place si làmba, barki Seydina Mohamed. Samay morom yi daan naa leen si mbapat. Arène rek moo des. Te Yàlla na ma Yàlla kantanal ba mission bi Yoff am si man, li ma dénk ma matale ko si barki Seydina Mohamed.
Mais le 20 août, le 20 août dafa bari boo yoo xam te ne dañoo bari mbooloo, wàllu mobilisation. Nan nga ci naa waajee? Parce que nag loo ci mën a dégg mooy ambiance moom defe naa ne du fa doy.
Waaw, boo gisee ma ne la bii mooy sama premier combat. Waa Yoff dañuy jël combat bi téye ko au mai à mai combat bi nii. Rawatina gox gi ma dëkk muy daagu daan. Dañu jël combat bi téye ko. Boo xoolee kii toog nii kilifa la. Mu bàyyi ay léppam doon porteur de voix. Nekk si Yoff, ku nekk xam ko, jox ko cër bu rëy, muy grand àll. Tey boo gisee li tax mu bàyyi ay itam yëpp ñëw daga toog, waxtu julli fekk mu waroon na julli ji. Kon nga xam ne combat bi soxal nañu. Boo déggee ma ne la bi mooy sama premier combat, da ngay xool tey ni mu mel. Combat bi ñu mën naa ne yi may bëri daan yëpp masuma am lii. Te combat bi samay xarit, sama boy yi si koñ bi, sama rakk yi, ñoom ñëpp dañu mobiliser wu. Yàlla xam na ko. Def si ay surprise yu garaaw. Te bu bis baa dinañ ko gis incha allah. Incha allah bu soobee Yàlla.
Ma jox la àll mu sànni ci kàddu ñu doog a tëj.
Waaw, joxal àll, waaw.
Ah àll, ñoo ngi lay nuyu. Tey ñu ñëw seet si sa seen rakk, seen doom, ah muy Petit l'Enfant, moo war a jaamaarloo ak ki nga xamante ne mooy Yile Baba le 20 août. Naka nga ko gisee ak état de forme bi, loo koy ñaax?
Ñu ñaan mooy dañu ñaan sëriñ bi Yàlla na fi yàgg te wér. May lancer benn message rek. Yoff lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee. Muy benn. Je pèse bien mes mots, maa ngi wax jàkkaarloo, ah dama Sénégal gépp dëkk. Li jàll jàll na. Ñun Yoff te bu kaw nooxoon golo du wàcc. Tey ku fi am ay affaire Yoff nga amee. Capitaine Limaamul, comprendre nga? Parce que damay waxee xol, xam nga damay xol. Parce que xam nga damay waxee xol. Dañu maar, dañu jeexal tak, dootuñu négocier dara dara. Suñu doom la, suñu rakk la, suñu frère la. Yoff léegi amatul nii, amatul naa, muy Ngor, Wakaam, jël nañ suñu jël suñu fam tey suñuy doom ni à 100 %. Parce que mënuñu digérer. Dëkk fi, juddoo fi, mu doon mbër moo xamante ne car macha Allah ay ñeneen. Waa jàmm ngeen nañu préparé. Lu ñu naaw dinañu dal. Barka alxuraanu kam laa wax. Maa ngi wax ne en tant que artiste moo xamante ne je vis no stress, dama ne Alla Ndiaye ñoom ñëpp xam. Dëkk Yoff, juddoo fi, màgge fi. Dañ dul wax, dootuñ négocier. Ñun ku fi dëkkul amatuñ ñu négocier. Je pèse bien, dama wax de.
Négocier amu ci.
Non, dama ne li may wax damay wax xol laa la waxee. Yàlla moom doy seede. Ah man bu may wax damay xol parce que je suis fier être un Yoffois. Dootuñ négocier kenn ku dëkkul Yoff koo xamante ne franchement jeex na tak, li jàll jàll na. Mais kii bésam bii dafa doon bés boo xamante ne Yoff gépp koy pare, Ngor koy pare, Wakam koy pare, parce que léegi li ñu moom li am si ba Dakaaru Njaay gépp dañ koy jël jaar ko téye ko. Te combat boo xamante ne du kafuñu si, réewuñu si, caaxaanu si. Ku mën da waxal lu la neex, mais doomu Yoff, Petit l'Enfant mi si kantonu borom kun fa yaakun le 20 dina daan Modja daan, te léegi defet jeex na Yoff si kantonu Yàlla, barka alxuraanu karim.
Am na solo, am na solo. Kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yi sant ak ngërëm kese la. Di sant waa Yoff bu baax, di sant waa Yoff bu baax a baax a baax. Di sant njaboot ak ahlu bayti rasool gépp, njaboot ak Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam gépp. Di wax ne seen doom, seen jarbaat, seen rakk, seen xarit nañu ko ñaanal. Ndax gannaaw Yàlla ba si ñoom laa wéeru. Kon aw ma lu dul ñoom. Maa ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Ndax xam naa duñ seetaan seeni doom. Waaw, ñu ngi ñaanal bu baax, mais ñu ngi sàkku ñu gën ñu ñaanal bu baax. Di sant sama booy yi nag. Wax dëgg Yàlla. Billaay maa ngi sant booy yëpp. Booy yëpp aw ma seen fay. Su ma limee sa damay juum. Ndax booy dañuy sonn ngir man. Di deewoo ngir man. Booy ngay gis, booy yëpp, ay booy ndaw yi ngay gis yëpp dañuy génn ay 5000, ay 3000 ngir événement bi nii. Kon booy maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa Yoff, di oo combat bi nii. Li ko dalee Laayeen, Ngapparu, Nëngaañ, Xuruwa, Daagu Daan, Ninaat, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi nii. Sept quartiers yëpp maa ngi leen di woo. Équipe yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw dooleel ma. Te xam ne doonatuma Petit Daagu Daan, Petit Yoff laa. Ndax su may génn drapeau Yoff laay boot. Kon maa ngi ñaan na si Yoff gépp gis seen bopp, ñëw jàppale ma, dooleel ma, te tijji naa samay porte si yëpp. Di sant samay xarit yëpp. Samay xarit yëpp maa ngi leen di sant. Su ma limee rek damay juum. Maa ngi sant ñëpp, gang yi nekk si Daagu Daan gépp.
Di sant di gërëm fi ma fekk nii tey muy place Kia. Ñu ngi koy sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di wax ne gis nañ bu baax a baax yéene bi mu am ak taxawaay bi mu am fu
Bépp mbër Yoff buy génn.
Waaw, moom Yoff la fi nekkal. Boo xoolee saa buy dem, mbër Yoff buy bëree rek mu ngi sa ginnaaw. Moom Yoff lay représenté. Mais rawatina nag tey fi mu dëkk nii tey, man ma dëkk fi, ñu bokk benn dëkk na dañ ne bay bay sa wewu tànk. Kon maa ngi koy sant bu baax. Gis naa volonté bi ak yéene bi mu am pour fas yéene jàppale. Yàlla na Yàlla matal loolu. Maa ngi sant ñëpp, du nuyu sama famille nag bu baax a baax a baax a baax, du nuyu sama famille bu baax, du nuyu sama famille papa ñoom ñëpp, du nuyu tamit sama famille yaay, di leen wax mention spéciale. Gis naa nin may taxawoo, gis naa nin may jàppalee. Di sant bu baax a baax a baax sama yaay, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko wax ne rek na gën a dolli ñaan rek. Ñu ngi koy yëg fu ñu mënti toll. Te incha Allahu rabbi, gëm naa ne bis biñ jëm nii, Yàlla dinañu si suturaal. Te incha Allah bu làmba ji toogee, dinañ ñëw toogaat fii ngeen ne waxoon naa la ko. Incha Allah na Yoff gépp génn, na ñëpp préparé, te xam ne incha Allah 10 oto dina gaare fii. Bologi ticket nag, ñu ngi woo autorité Yoff yëpp ñu jàppale ñu si. Mooy suñu problème, ndax làmba buñ koy wax public moo tax ngay génn sa gox jàppale, ndax promoteur bi la wóolu ba tëggal la. Non, tëggal la ngir sa mën a bëre, ndax bu dee mën a bëre rek yóbbu la fenn. Mais coow ak tey promoteur bi di gis boppam si yow moo tax mu lay tëggal. Kon ñu ngi ñaan autorité Yoff ñu jóg jàppale ñu si bis bi bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Ablaye Diouf Sarr, ñu ngi koy ñaan moom tamit mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne Yoff a ngi si ginnaaw moom tamit, ndax deretu Yoff mooy daw si yaramam. Abdou Nar, ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi woo ñëpp, di woo Père Ndaw, monsieur le maire Yëmbal, maa ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Suma papa di Masata Ndiaye, moom tamit gis naa ni mu may jàppalee, maa ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp si bu baax. Lu mu si doon jàpp rek na si gën a ñëw jàpp. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu Mo Fall tamit, l'international. Gis nañ tamit ni muy taxawee suñuy combat, mais di ko wax ne combat bi jeunes yi daagu daan yi, jeunes Yoff yi dañu engagé wu. Lu mu ñu doon jàppale, ñu si gën a jàppale, surtout si billet yi. Youssou Mbengue tamit ñu ngi koy wax moom tamit, boo yaa ngi koy xaar si wàllum ticket yi, na si ñëw jàpp bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy jeune nekk Yoff, rawatina daagu daan, ñi nekk extérieur, ñi nekk fii, ñu ngi leen woo ñu ñëw jàppale ñu bu baax. Di masawu coono rek sama yaay dëkk daagu daan ak maire yi ak paa yi. Wax dëgg Yàlla, su may bëre dan may jàngal kaamin si jàkka ji, ñaanal ma fajar teel, bëccëg, journée bi yëpp ñu ma koy ñaanal. Kon paa yi daagu daan aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Gis naa nit ma téye, te incha Allah maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Juguñu fu def benn combat, carrière la ñuy def. Kon li jëm suñu kanam dañ ko fas yéene doon champion. Kon ñu ngi siy woo ñëpp, di woo waa Ngor tamit, di jël waa Ngor gépp di ko teg si loxo Mame Zal, mu nekk sama grand bu baax. Maa ngi jël nuyoo boobu di ko teg si loxoom, mu séddale ko waa Ngor gépp, ndax ñoom tamit dañuy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Su may bëre ay too fay jógee di ñëw Yoff. Kon maa ngi leen di woo ñoom tamit bu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, du nuyu sama grand àll, mention spéciale. Combat bi dafa volontaire, fas yéene ñu see jàppale, ndax xam na ne ndaw bu ñemee fi mu jëm rek dafa am ñu ko dooleel, te tey dafa fas yéene bàyyi lépp ngir jàppale ñu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tamit, Yàlla ñu Yàlla sàmmale kóllëre boobu noonu ba si kanam a kanam a kanam, ba roi des arènes, incha Allahu rabbi, si barki Seydina Limaamu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma neex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo a dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu Yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.